Hey, dama ne ndeysaan, Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, gaay yeewu leen. Baye Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay tegal.
Yegsil, yegsil.
Arikalla.
Yegsil. Naka yi tey?
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax kay.
Arikala. Ba sonn?
Ah, sonn tuuti rek. Tuuti rek, waaw.
Ah, yoon bi de daa xaw a sonn.
Xaw nañ sonn moom.
Mbokki fan?
Waaw, man nag dama fee nekk doxandeem wàcc si dëkk bi nag. Doon fi gan daal.
Dëgg la.
Ci laa doon laajte nii kër chef de quartier, ci laa dajeeg benn xale fii, mu ne ma fii la.
Waaw, fii la, fii mooy kër gi, waaw.
Dama fee wàcc daal, xaw ma fi kenn. Gan laa fi. Ma bëggoon nag fu ma nekk fii ak ay fan. Comme que ci weeru koor lañ nekk. Man naa ñëw fii pour comme chef de quartier moom yéen la fi Yàlla teg.
Waaw.
Yéen ku wàcc ci dëkk, yéen a koy daloo.
Dëgg la.
Moo taxoon nag ma ne naa ñëw fii daal ci yow pour nga man maa héberger fii daal.
Ah, loolu de moom dëgg la, ndax def nga loo xam ne si loolu nga war a def, ndax nit bu ñëwee si dëkk xamu fa kenn, day laaj teg borom dëkk ba. Waaw, kon nag jaar nga fi nga war a jaar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Man nag
Fii moom umpule woo ni maay borom dëkk bi.
Dëgg la.
Maay chef de quartier bi. Waaw, kon nag ñëw nga fi nga war a ñëw.
Dëgg la, dëgg la. Si loolu nag laa bëggoon, ndax de Yàlla daa def damaa indaalewul benn pièce. Yoruma carte d'identité, yoruma dara, samay pièces yëpp dañoo des si àll bi. Ma bëggoon daal fu ma nekkaale fii ak fan daal. Waaw, bu dee di nga ma mën a jàppale ci loolu daal. Waaw.
Ah doom, loolu de du dara sax. Loolu pièce ak yooyu ñun duñ ko faral di kii sax, waaye dafa fekk ni daal kër gi moom, man daal kër gi moom moo bëriwut yi nekk. Waaw, boo xoolee kër gi ñaari néeg a fi ne ak sama benn néeg doom ji, loolu dong nga fi nekk moo tax.
Man papa, loolu amul solo, fii sax boo ma fi lalalee Margaat mën naa fee fanaan.
Déet, déet. Ëpp naa def loolu ëpp. Xam nga gendarmerie bi ak chef de quartier yi seen rôle daanaka benn la, dañuy liggéey. Bu demee nag man dinaa la mën a lijjanti foofu nga nekk fa ba sa yitey jot.
Papa, bul dugg sax foofu.
Sa yitey jotee ah.
Gendarmerie. Si papa, yow gendarmerie sax du ay xalaat nag.
Doom nag foofu ak fii benn la rek, gendarmerie tur ba tur baa fa ne rek, waaye du dara nekk fa di.
Mukk papa, man ma fanaan si buntu kër yi sax moo ma gënal may dem gendarmerie. Papa.
Loolu moom ëpp naa def moom.
Papa, foofu xanaa ñu tooñul sax duñ fa, duñ bëgguñu faa dem, waxuma laa nag ku deful dara.
Déet, gendarmerie bi daal. Loolu du dara.
Ah papa, Yow it nag papa.
Loolu du dara, gendarmerie ak fii benn la rek ah. Bugg naa laa kii de, waaye nag wax dëgg kër gi moom daa xat moom. Kër gi moom Munoo fee nekk.
Allo. Waaw boy. Lee wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, dina génn suba. Waaw, mais booy defal lu gaaw nag booy, sama valise boobu, sama passeport rek, sama bagage yëpp ci la nekk. Booy, maa ngi nii di toltolaan, amu fu ma ne booy. Bu xaalis bi génnee sax ma mën a jël hôtel sax man cee nekk gay. Ah, suba 11h dina génn. Ah, loolu nga wax de, defal loolu waay booy, yow it. Waaw, incha Allah, waaw. Non, man maa lay woo sax, maa lay woo nii sax, dinaa la woo incha Allah. Yow ñoo far jàppale ma si daal ba sama bagage ma jot ci samay këyit, mën a jël sama xaalis pour am lu ma lijjanti quoi. Waaw, parce que saa yi gis nga ni mu demee nii, ci weeru koor lañ nekk. Waaw, d'accord, waaw, ok boy, nekkal si jàmm, jaajëf. Ci sama gars yi kii daal gayen. Waaw góor gi.
Waaw.
Comme demee na noonu daal, xam naa kon baal ma ñëw jéem a.
Déet, déet, déet.
Ah.
Doom.
Waaw.
Waaye toogal.
Déet, mënu maa toog comme nee nga man mënu maa ne si kër gi kay, baal ma dem wëri feneen rek, Yàlla baax na.
Toogal.
Ah.
Yow ñi ngi wax pareeguñ, xanaa di nga toog sax bañ eggali liñ doon wax. Buy téléphone rek bëgg a jug dem.
Góor gi kat li nga ma wax dafa leen mënu maa ne ci kër gi kay, baal ma wuti feneen rek.
Waxuma la lool de, waxuma la lool de, ba léegi déggoo ko sama gëmiñ de.
Ah.
Dama ne la kër gi dafa xat. Waaw, kër gi dafa xat.
Kon maa déggul.
Ak munoo nekk si kër gi bokkul. Waaw, kër gee xat. Waaye nag loolu yëpp lu ñuy lijjanti la.
Ah.
Waaw, mën nga fee ne, loolu du dara.
Ah, man daal dama bëggoon bu fekkee da lay sonal rek, man ma jéem a jël samay bagage rek.
Mën nga fee ne, mën nga fee ne, xam nga lu may bañ.
Waaw.
Ëllëg si biir nga génn, ñu dara arrivé la.
Waaw.
Ñu ne ah, demoon na kër chef de quartier moo ko dalal, xam nga rek loolu tamit rafetu sama der.
Ah waaw, man daal li ma war a def def naa ko. Bi ma nee cëpp si dëkk bi sa kër laa ñëw.
Man daal
Comme nee nga mënu ma fee ne daal, baal ma jël.
Li nga war a def nga def, moo tax it man may def li ma war a def.
Waaw, bisimilah kon.
Da ngay dal. Yow nga wuy téléphone rek bëgg a def. Lan la mbaa da nga am foo jëm?
Ah, man kay damay gën lijjanti ji mais.
Yegg si nga, yegg si nga, wuyu ma.
Waaw.
Xaaral ma boo kii ndey.
Waaw.
Mu xoolal nga mu yóbbu la si néeg bi.
Waaw.
Nga xool parce que néeg bi xaj na fa.
Ah.
Waaw.
Ah, su ma ko mënee am de moom a gënal moom.
Xaj na fa ndey.
Ne ni moom sonn naa moom.
Ndey Xadi. Kaay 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 kaay. Waaw, léegi da nga koy yóbbu si néeg Moodu bi.
Waaw.
Waaw, mu dallu foofu. Du defaroon nga néeg bi?
Waaw, defar naa.
Waaw, yóbbu ko mu dallu. Sama doom la.
Ah, sa doom la.
Sama doom la.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Sama taaw de.
Ah.
Waaw.
Moom moo ma ubbiloon bunt bi daal.
Ah, moo la ubbi. Waaw, moom la kay. Waaw.
Waaw, baax na kon ma yegg ci biir noppalu.
Waaw.
Baax na ba ci kanam waaw.
Ndey Xadi.
Jërëjëf.
Waaw. Yóbbu ko. Lii de moom woote Yàlla bu moo gën bu nit. Lii de Yàllaa ko indi ba sama kanam rek mu tegal ma ko na ay conteneur rek ay passeport. Kii yor na xaalis bu dul jeex. Waaye bàyyi ko, moo tax mu bëgg a dem. Du dem fenn. Kii kay fii laa koy téye, fii laa koy téye, bàyyi ko si kër gi ah.
E Dudu ñëwal, Ibou Ndiaye, Samba Abidjan.